Leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doxee ko ak Le Soleil. Yéenekaay mi ngi xëy na fësal ci xëtam mu njëkk nataalu ki nga xamante moo di Mamadou Makhtar Cissé, di jëwriñ ju yor lu jëm ci wàllum biir réew mi. Mamadou Makhtar Cissé di xamle rek ni lépp lu jëm ci wàllum organisation élection présidentielle yi lépp jaar na yoon, ndax lépp lu jëm ci wàllum matériel bi yóbbu nañu ko ci bureau de vote yi ak centre de vote yi. La Tribune yéenekaay moom xëy nag digg ci diggante Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye, di xamle rek ni deuxième tour dina am ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba, ndax jamono ji la nag bokk na ci ñi nga xam te ñoom ñoo gën a fës ci biir campagne électorale bi. La Tribune yéenekaay ba léegi di xëy aw tiis woo xamante ni mujj na am ci biir langue politique gi, ndax ki nga xam te moo di Mamadou Yatta Saay te amoon yéene bokk ci jongante njiitu réew mi te Conseil constitutionnel validé wul dossier moom nag moo daal di am malaise ba daal di mujj faatu. Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye mi nga xamante ñoom itamit amoon nañu yéene daal di retirer seen candidature ngir dem jàppale Bassirou Diomaye Faye. La Tribune yéenekaay di ñu xamal ni Conseil constitutionnel day bañ na lu ni mel, te tamit ñoom boo xoolee li nga xamante ni yàq nañ ko ci xaalisu réew mi toll na ci lu tollook 1 milliard. Révélation yéenekaay xëy dikk ak ki nga xamante moo di Serigne Mboup, moom itamit nekk candidat ci jongante yi, di xam ne ni moom day bu egsee ci bopp réew mi dina taxawal lu tollook 5 million ci ay xëy. Loolee nag Serigne Mboup daal di koy xamle ci li nga xam ci moo di biir Révélation yéenekaay. Bay tamit journal bi dikk ci ki nga xamante moo di Aminata Angélique Mangane bi nga xamante candidat Amadou Ba dem na ca Ziguinchor nag, moom bokk na ci nga xamante ni def nañ fa mobilisation bu am solo. Waaye tam Révélation yéenekaay di ñu xamal ni kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne te ñu bëri jàpp ni dafa amee tawat gu métti ci biir campagne gi la, ñi nga xam te ñoo di staffam nag daal di dañuy weddi lu ni mel, di xam ne ni loolee dara amu ci. L'Info Quotidien moom itamit di xam ne ni ki nga xam ni moo di Khalifa Ababacar Sall moom day pare nag ngir indi changement ci biir réewum Sénégal bu fekkente ni tabb nañ ko ci boppu réew mi. L'Informateur dikk ci Anta Babacar Ngom mi nga xam ne nag moom xaatim na ab bataaxal yóbbante ko maître Abdoulaye Wade, di sàkku nag ci li nga xam te moo di Parti démocratique sénégalais ñu daal di koy voteel. L'Informateur itam dikkaat ci li nga xam te ni moo xew ci diggante Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye ñu bëggoon a retirer seen candidature ngir jàppal Diomaye Faye tànk. Lu ni mel nag Conseil constitutionnel daal dina koy bañ nag, nangulu leen ko. Bés bi yéene kaay ñëw nag fësal ci xëtam bu njëkk nataalu ki nga xam te moo di candidat Amadou Ba, moom day muy wax rek ni digganteem ak Karim Wade ak lëkkaloo mën na ci am, waaye tamit li nga xam te moom lañ koy jiiñ ci wàllu ko moomeel moom day daal dina xam ne rek ni néew na loolu ay inspecteur d'impôts et domaines yoo xamante ni am nañ lu toll ni nga xamante ni am nañ ko. Bassirou Diomaye Faye nag mu ne nag fekkente ni tabb nañ ko wala ñu tabb ko moom Amadou Ba, dafay mel ni Sénégalais rek dañu tànn ci diggante responsabilité ak irresponsabilité. Si du Quotidien moom nag daal di xam ne rek benn fan dong moo des ngir ñu dem ci tour bu njëkk bu élection présidentielle yi. Ñi nga xam te ñoom ñoo di candidat yi nag fan bi leen dese ci campagne bi toll ni ku nekk yaa ngi dem ci dëkk yi nga xamante ni jàpp nga ni war nga fa mën a jàll, mu doon nag dernier rush. Noonee la ko daal di fësale ci xëtam mu njëkk moom Sud Quotidien. Les Échos yéenikaay dikkaat ci li nga xam te ni kon moom moo nekk kaw Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye ñi nga xam ne amoon nañu yéene retirer seen candidature ngir gunge ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye te Conseil constitutionnel daal di koy dàq. Ci xëtam bu njëkk Les Échos yéenikaay dikkaat ci nataalu ki nga xam te moo di Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy, gën a yaatal mbir moomule. Coowal koppar lu doxoon ci Ferdinand Coly nekkoon fi gaynde ko football ci réew bu Sénégal ak ki nga xam te ni moom moo di Serigne Saliou Samb nekkoon maire bu Mbour nag, gannaaw ba ki nga xam te moo di Ferdinand Coly saisir justice ngir ñu daal di téye li nga xam te mooy moomeelu Serigne Saliou Samb, ndax nag jàpp na ni daf ko arnaqué woon ci ay milliards yu bëri, waaye nag kii di juge bi mujjul def lu nu mel. Enquête yéenikaay dikkaat ci sondage yu bëri yi nga xam te ñu ngi ko gis jamono jile nag ci biir internet bi. Candidat yi nag mu mel ni ku ci nekk yaa ngi génne sondage yoo xam ne ni gis nañ ni yow yaa cay fës loolu. Tidiane Kassé mi nga xamante ni nag moom expert la ci wàllu woowee ci biir enquête yéenikaay di xam ne day lii di sondage naam yoon may na ñu def ko sax, waaye kenn amul droit daal di koy fësal ci penc mi. Le Quotidien yéenikaay moom itamit xëy na dikkaat ci li nga xam te moom moo di campagne yu ñenn ci candidat yi nga xam te ñoom ñoo fas yéene dagaan baatu askan bi ngir nekk njiitu réew bu Sénégal. Dikkaat ci Amadou Ba mi nga xam te ni moom nag nee na bu nekkee njiitu réew bu Sénégal fële ci Ziguinchor dana fa yóbbu lu toll ak 1000 milliards. Boubacar Camara tamit di xam ne ni kon lu toll ci 8000 milliards dina ko def ci njàng mi. Ousmane Sonko ba tey ci biir Le Quotidien yéenikaay di xam ne rek ni kenn mënul sàcc li nga xam te ni moom moo di jongante njiitu réew yi te lépp dina jaar yoon ci ni ñu ko yaakaare. Le Mandat yéenikaay moom nag xëy dikkaat ci njiitu réew mi Macky Sall, moom mi xam ne rek ni moom jógeem ci nguur gi le 2 avril bi ñu dëgmal nag loolee dara mënu ko ko ci jëlee. Bu dat bu yegsee ñu tabb njiitu réew wala ñu ñàkk ko tabb, moom dana bàyyi nguur gi dem yoonam. Ci biir Le Mandat yéenikaay ba léegi tamit nataalub Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye ñu fekk ko fa, ñoom nag ñi nga xam ne ni dañoo bëggoon a retirer seen candidature ngir jàppale Bassirou Diomaye Faye. Conseil constitutionnel gàntal na lu ni mel. Présidentiel, Walf Quotidien dikkaat ci bu yaatoo yaatu Anta Babacar Ngom nag moom la daal di def ab nataalam ci xëtam bu njëkk di xam ne ni moom mooy candidat bi nga xam te kon moom mooy taxawal jigéen ñi ci biléb campagne, ndax moom kott la ci lu jëm ci wàllum assainissement ci Mbacké ak Touba. Di ci Fall ci biir journal bi di Walf Quotidien di xam ne ni moom am na li nga xam te moom moo di solution yi ko war a defar. Te mooy yéenekaay di xam ne rek ni kon nañu moytandiku li daloon Abdoulaye Wade ci atum 2012, ndax nag bëri na ci ay leader politique yu fare woon ci moom ba ñu xamee ne du gagné lii di élection yi, ñu ci bëree bëri koppar ya ñu leen joxoon ngir.
Ñu campagne ko dañu ca tëdd. Lu ni mel nag tax na ba ñi leen waroon a wooteel ñu bëri ci askan bi mere leen ba mujj nag daal di tabb ki nekkoon ci kujje gi di Macky Sall ci jamono boobulee. Le Témoin yéenekaay dikkaat ci Anta Babacar Ngom di xam ne nag moom mooy révélation bu mag bu présidentielle yi. Vox Populi xëy fësalaat ci xëtam bu njëkk nataalub Amadou Makhtar Cissé mi nga xam ni moom mooy jëriñ yor lu jëm ci wàllum biir réew mi te war a saytu lu jëm ci wàllu jongante yi. Moom nag daal di xamal rek ni lépp loo xam ni mooy matériel bi ñu war a soxla ngir def élection yi lépp yemb na fi mu toll nii, kon bés ba rek la ñuy xaar ngir ñu soobu ci. Khalifa Ababacar Sall ci biir Vox Populi di xam ne rek ni moom day du candidat fayanto, waaye tamit du candidat ki nga xamante ni dafay indi mer wala continuité, maanaam teguwaat ci xal wi nga xamante ni moom fi njiitu réew bi Macky Sall dal di rëdd di ci faal. Ci biir Vox Populi tamit ñu ciy xamle ni moom fële ca Tiwaawoon ak ca Bambey di askan wu bëri bëri ñoo génn teertu ko gannaaw ba mu fa demee. L'As Quotidien dikkaat itam ci campagne électorale boobu Anta Babacar Ngom di xam ne rek ni kon bokk na ci ñi nga xam te ñoo di mbetteelu campagne bi, ndax fi mu toll nii day daanaka askan bu bëri bëri fu mu génn rek ñoo ko fay topp. L'Observateur yéeni kaay di xam ne ni ñi nga xam te ñoom ñooy woy laago yi day bëri na ci candidat yi ñoo xamante ni daanaka sax day gëstu wuñu leen, ndax ay programme yoo xam ne mënees na ko yër ba gis ca lu leen soxal néew na lool jamono jilee. Le Point yéeni kaay moom nag di xam ne ni ki nga xam te moom moo di Alioune Sow fi mu toll nii daanaka fu nekk yónni na fay ndaw mbaa mu demal fa boppam, takku temm la def nag ngir ki nga xam te moo di Amadou Ba gagné jongante yi. Le Point nag moom dikkaat ci ki nga xam te moo di Serigne Mboup mi xam le ni moom day bu fekkente ni tabb nañ ko njiitu réew boobu Sénégal dina bëri ay coppite yoo xamante ni dina ko indi ci biir penc mi, waaye tamit loo xam ne dana ko defal askan bi, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo bàyyikoo ci daara yi. L'Express yéenikaay di xam ne nag ni moom ñàkkum sondage bu wér moo tax nag ñi nga xam te ñoo di candidat yi wala sax yeneen i nit ku ci nekk rek yaa ngi fësal ay sondage yoo xamante ni danga koy daal di def rek ngir gën a wane sa mbër moo nekk ci kanam. L'Exclusif yéenikaay di xam ne gannaaw ba 2 fan képp desee ci li nga xam te moo di jongante njiitu réew mi, kii di Amadou Ba nag fi mu toll nii dox na temm jubal ci Palais de la République. Noonu la ko L'Exclusif yéenikaay xamalee. Lii Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk nataalub Khalifa Ababacar Sall di xam ne rek moom daal dina jël carte Union progressiste sénégalais, te moom itamit ki nga xam te moo di Khalifa Ababacar Sall nag daal dinay xam ne rek ni kon moom foofee la bokk, te itam mébétam mooy bu fekkente ni tabb nañ ko mu indi coppite ci biir réew mi. Ci biir Lii Quotidien ñu mën ci seeni tamit nataalub Anna Diamanka di soxna ci Ousmane Sonko. Lii Quotidien di ñu xamal ni kon sëy ba doxoon seen diggante tas na. Libération yéenikaay xëy nag dem ak ñun fële ca Abuja, ndax nag ñaari doomu réew bu Sénégal kuy wuyoo ci Mouhamad Rasoul Ndiaye ak Assane Lo di ay commerçant, ñoom nag gannaaw ba ñu leen jiiñee ni dañu rey nit daal di leen tëj ci kaso bi lu tolloo ko 8 at, dañ leen da bàyyi nag ne defuñu dara. Ñoom nag loolee taxoon ba ñu dem fële nga xam ni moom moo di ca Abuja nag ngir yóbbu nguurug Sénégal ci cour de justice bu CEDEAO, te ñoom nag mujj nañ am dëgg kon ci nguurug Sénégal ngir ñu jox leen li nga xam te moo di ak ndàmpaay gannaaw ba ñu leen tëjee 8 atu kaso, bàyyiwaat leen ni defuñu dara. Ñu jeexale ko ak Yor Yor Quotidien mi xëy nag xamal ñu ni li nga xamante moom moo di Fuuta nag daanaka ngan gu rëy rëy la ñu daal di woon amal kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ndax nag gox yi gox goxaan ya fa nekk ñëpp génn nañ tertu candidat yu opposition bi le. Mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi, ñu di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.